Wala du dëgg? Mu ne ko ndax li ngeen di woote dëgg la wala dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme dëgg la kay, lu ngeen ci nëbb génne leen ko, ndax ku ne ci dëgg doo ko nëbb. Omar Ibnu Xataab moo génnee l'islam. Wa innahum xaraju min baadi kawnihim sujlan wa kaana sihabu diini zadarami la nitu Yàlla bi wax. Seydil Haaji Malik dafa ni Omar Ibnu Xataab bi mu duggee ci diine l'islam, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Omar dafa dugg dëgëral l'islam ci saasi, ñu daal di génnee l'islam nag mu génn. Omar nag Ibnu Xataab nee nañ da daan toog ba ci yàgg mu jooy, toogaat ba ci yàgg mu ree. Ñu ne ko waa Omar, lu tax ngay jékki-jékki jooy? Sa jooy yi ngay jooy lan la? Omar Ibnu Xataab ni leen jooy yi may jooy, damay xalaat, damay sama xel dafa dem ci jamono yi ma réeree, nekkuma ci diine l'islam. Dafa am bis nee na may tukki, bi may tukki daal di defar sama benn yàlla, yàlla ñu ma def ko mu nekk yàllay gato, yàlla ji ma defar ko tànk, defal ko loxo, defal ko bët, defal ko gémmiñ. Omar ibn Xataab nee na may tukki, nee na ma ne ba ci yoon ma daal di xiif, bi ma xiifee mar bëgg maa sonnal, nee na ma daal dagg benn loxo bi yàlla bi lekk, demaat ba ci yàgg xiif, daggaat beneen loxo bi lekk, demaat ba ci xiif, daggaat dagg bopp yàlla bi lekk. Nee na yàlla ji noonu laa ko toppee, dagg bopp, dagg tànk, di ko lekk ba yàlla jeex tàkk. Ma xam ne man damaa réeroon, ndax maa ngi doon jaamu loo xam ne mënalu ma, ndax su ma mënaloon du ma ko def loolu. Ma xam ne kon damaa sànk woon. Ñu ne ko léegi lan ngay jooy? Mu ne jooy yi may jooy mooy dafa am bis ñu nekk Màkka, ñu ne képp ku am doom bu jigéen na nga ko rey, ndax doom bu jigéen gàcce la. Omar ibn Xataab nee na ma jël sama doom bu jigéen ànd ak moom di dem ci montagne bi di dox, mu ànd ak man may dox. Nee na ma dem ba ci montagne bi di commencé di gas, di gas, mu may gasle, may gas, mu may gasle. Omar ibn Xataab nee na léeg-léeg sama sikkim sax taq suuf mu fompal ma ko. Nee na may gas ba ma gasee ba mu xóot. Omar ibn Xataab nee na ma daal di jël sama doom bu jigéen xëcc roof ci biir pax bi, sool maase la dëpp njibbi. Omar nee na léeg-léeg loolu su ma ko xalaatee sama xol day tooy, loolu laay jooy. Bàkkaar boobu nag laay xalaat ndax yàlla jéggal na ma ko wala déet. Omar ibn Xataab daal ni ñaar yi daal laa xam ni lii su ma ko xalaatee jooy, lii su ma ko xalaatee ree, loolu moo ma topp. Waaye nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ko yàlla dénkoon ni ñu nekkee benn. Maa ngi koy wax sànq, ma ni gis nga nit jamono boo xamee ki nga représenté ci kaw suuf rek sa nekkin yomb. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man yàlla subhanahu wa taala man maa jël doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf mu nekk sama représentant ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla subhanahu wa taala daf ko yónni ngir mu mottali jikko yu rafet yi, li utammima makaarimal axlaaq. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul pour jikko yi di ñaaw, déedéet, dafa ñëw pour mottali jikko yu rafet yi. Moo tax boo xoolee nitu yàlla bi, maa ngi koy wax léegi-léegi, gis nga léeg-léeg damay faral di wax ni am na benn baat boo xam ne bu ko ñëpp déggoon kon lu bari dina defaru ci diine ji. Benn rek, benn. Xam nga wax naa léegi-léegi li subhanahu wa taala wax ci wal asri, léegi-léegi firi naa baat bi subhanahu wa taala wax, waaye xool li muy bëgg wax mbokk yi, ñu xool li ci yàlla wax. Dañoo nekk ci weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn nit yàlla boo xam ne dafa toog ba ci yàgg mu ne yàlla, sama alal ji ma am, doom yi ma am, lépp yàlla miiras naa ko jox la. Yàlla xam nga yomal xiyam lu ma fa yaakaar, yaakaaruma fa doom, yaakaaruma fa alal, yaakaaruma fa sant gi ma sant, yaakaaruma fa dara. Ñu ne ko loo fa yaakaar? Mu ne siwal mahabbati, siwal mahabbati, sopp gi ma sopp sayyiduna Muhammad kese laa fa yaakaar. Mbokk yi, yàlla nee na yomal xiyam yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Mu ne yomal xiyam bis la boo xam ni mbokk du fa jëriñ, askan du fa jëriñ, alal du fa jëriñ, si laa sant du fa jëriñ, Mbàkke laa sant du fa jëriñ, lu dul illa man atallaha, lu dul ko andil yàlla subhanahu wa taala xalban salim, xol bu sell bu mucc ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala. Moo tax xoolal mbokk, xoolal nitu yàlla yi yàlla wàccee ci àdduna. Wax naa léegi-léegi bind yi nga xam moom la maam Xaadim, moom maam si Ahmad Bamba wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa ci ay baat yu bari, waaye benn baat boo xam ne nii damay wax ni bari na lu may waxtaan di ko faral di wax ni loolu rek bu ko jaam yi déggoon boo moytul àdduna jag. Muy ban baat? Te baat boobu day tolloog walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Sëriñ Tuubaa dafa toog ba ci yàgg mu ne laa tastari dunya bi uxra yaa fata man ba anuran bi duja fa sa yandamu. Xam nga sànq wax naa leen di leen lam yëpp du mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Wax naa ko de ne madana al islam wal kufra maa wa bin nasati li kulli sama yaquudu bi zahiri wal batini man attaahu lillahi bi kulli samman huwa nabiyu wa rasulu. Kooku xam na yonent bi da jaawalew ko.
Déedéet, jaawalewul cëram ak cëru yonent bi. Ana xaadimu rasul mooy lan? Ee yow yonent bi, damaa fas yéene doon sa jëwriñ, damaa fas yéene doon sa mbindaan, di la servir, di la liggéeyal ba ba ma lay fekki, te dinaa la liggéeyal loo xam ne ma la fekk see nga xam ne liggéeyal naa la. Ana xaadimu rasul la wax. Kaw na nabi al Mustafa Muhammadin. Ah, waaye xoolal, xoolal, xoolal maam Seydil Xaaji Malik, magam ja la mu wax. Mu ne daa'il atnaaba xul kullal baraaya, bàyyi leen xabaabal geeg coow li. Yéen wax leen ni uniloo ma uniloo bil mu biini, wax leen ni ñun li nu am lépp rek ñu ngi ko jëlee ci yonent bi, wax ji jeex. Uniloo ma uniloo bil mu biini isil ijaadu wal imdaadu minhum nabiyun bisnatun aynal uyuni. Waaye xoolal, maa ngi wax sànq bi Yàlla invité Sayyidina Muhammad, waaye xoolal Sayyidil Xaaji Malik ni mu ko waxee: raa fawqa al buraaxi ila samaai wa danna lahu al malaa'iku ay diini wa fi israari xaaloo xayra asilin. Ñu ne ko lu fa xaw? Mu ne ra al mawla fa xatta fa xayra diini. Mu ne ra al mawla. Yow mi wenente naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na gisee ak Yàlla wala déet, yamu ci de. Raa, gis na al mawla, gise naag borom bi subhanahu wa taala, fa xatta fa xayra diini, mu jël la gën di sofetaasu jaam yëpp, mu jox ko ko mooy diine. Lan la ko jox? Julli. Tilka xamsun faridatun yaqulu laha sawaabu xamsin. Da koo jox julli, waaye juróom la ko ci jox, ne ko li jox naa la ko, nga dem jox ko sa xeet. Waaye jox ko juróom de, 50 la ko joxoon moom yonent bi. Yonent bi Yàlla jox na ko 50 julli. Yonent Yàlla Muusaa ne ko yonent, mu ne ko naa, mu ne ko kaay, Yàlla ñaari julli la ma joxoon, ñaar kese kese, jox ko sama xeet, sama xeet sàggan ba Yàlla alak leen. Mu ne ko kon yow wàññil sa 50 yi dafa bari. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci Yàlla, Yàlla ne ko wàññi naa ci juróom. Moussa dëppaat, yonent bi dëppaat. Moussa ne ko bëri na ba tey de, dellul. Yonent bi delluwaat ci Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala wàññiwaat juróom. Mu dellu si waat ci Moussa, Moussa ne ko bëri na ba tey de. Yonent bi dëppaat, delluwaat ci Yàlla, Yàlla wàññiwaat juróom. Mu dellu si waat, Moussa ne ko bëri na ba tey. Yàlla di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba mu des juróom. Mu ne ko bëri na. Yonent bi ne ko rus naa dellu nag, ndax teraanga jëpp na. Yàlla subhanahu wa taala ne ko warlul naa la képp ku ko julli nii ma ko wàccee wee nii juróom yi, respecté ko, am na yoolu 50 julli. Tilka xamsun faridatun laha sawaabu xamsina. Képp koo xam ne respecté na ko di ko julli nii ma ko waxee, dina am yoolu 50 julli. Xool xanaa kon Yàlla fonk na yonent bi. Moo tax nitu Yàlla ba ne ko huwa moom yonent Yàlla Muhammad damaatul uzma, mooy garabu garab bi nga xam ne ca la jaam yi daje bu ñu amee problème. Mooy garab, xam nga garab gi ne ci penc mi. Boo demee ci village naam benn garab goo xam ne ci penc mi lay nekk. Bu ñu amee problème bu ñu war a waxtaanee, dañuy dem ba ca penc ma, toog ca taatu garab ga di réunion lu war a defar dëkk bi. Mu ne kookoy yonent bi, huwa dawatul uzma yuzallu bi zillihi, kooku yamun bi laa man nin. Damay am soxla ñëw ci Basiru Mbay, soxla laay am ñëw ci Basiru Mbay ne ko may ma, dama amoon foofu soxla 1000, Basiru jox ma 1000 tey, bu subaa ma jot mu jox ma 1000, gannaaw suba ma ñëw mu ne mais boy, xanaa da nga mënul liggéey nag, affaire baa ngi bëgg a metti de, góorgóorlu tuuti booy, yow tamit nag jamono neexul. Mu ne waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamun bi laa man nin, dalay may waaye du la ñaax. Yemun nu dalay jox ba pare bi la man nin, waaye du la fa toog naan la eh lii kat bu na fi yem, déedéet, danaan la bu subaa boo ñëwee boo maa de soxla bopp bi dellu si waatal, bi la man nin ta du la yedd. Déedéet, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay jox ba pare ne la bu subaa boo maa de soxla dellu si waatal. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko fonk. Xoolal keroog bi nga xamee ni yéeféer yi ñëw nañ Màkkatal Mukarram, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko fexeel, ñëw ba dugg ci biir néegam di ko fexeel. Yàlla def li muy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci seen biir ànd ak Abubakar Sadiq, yéeféer yi di dugg, yonent bi di génn. Xam nga lu doy waar? Yàlla bu ànd ak yow rek nga mucc. Aha, Yàlla bu ànd ak yow rek nga mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer dañu réunion ne tey ci guddi dañuy dem attaquer yonent bi balaa muy génn dëkk bi, dañ ko bëgg a rey. Ñu départ dem ci yonent bi, bi ñuy dugg ci biir këram di dugg, Yàlla yenkeewal na yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Abubakar sax di génn. Bi muy génn ànd ak moom di génn nag, la ko Yàlla di wax naan ko jàngal saar bi ma lay bëgg a wax, nga tuuf ëf ko ci seen kanam, jaar ci seen biir ndax duñ la gis. Yonent bi naan Yasin wal qur'anul hakim innaka la min al mursalin ala siratil mustaqim tanzil al aziz ar rahim litunzira al qawma ma unzira aba'uhum fahum ghafilun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Yéefiri naan waa ñi nekku fi. Abubakar Sadiq naa leen kazabtu, yéen a mën a kàcc, yéen a mën a fen, ñoo ngi ni jaar seen biir mënu leen ñu gis. Waa Màkka xool yonent bi gis ñu ko, ñu biddanti, nelaw ba biddanti. Xam nga leer gu la dugg nga nelaw ba biddanti, xëy topp tànk yi di ko wëri. Ñu koy dox di ko topp, di ko topp, di ko topp. Yonent bi nekk ci voyage bu gudd, dem ba mujj bi waa Madinatul Munawwara di ko xaar. Yonent bi jaar ci xuntu ba dugg fa. Bi mu duggee ci xunt bi, Yàlla yabar benn pitax, pitax bi ñëw daal di lënd ci bunt bi. Yàlla yebal pitax bi, yebal benn jargoñ, Yàlla yebal pitax, Jar pitax bi nen na ci biir tàgg fa, waaye Yàlla yabal benn jargoñ, jargoñ bi ñëw lënd ko. Xoola ku ànd ak Yàlla. Gaa yi topp tànk yi, topp tànk yi ba ñëw ba ci xunt bi daal ne Muhammad a ngi fii. Ñu xool, parce que topp nañ tànk yi ba yegsi ci bunt bi. Xanaa ko yonent bi ngi ci biir. Ñu xool ne fii daal yonent bi mënu fee dugg, ndax lii ñu lënd nii, pitax nekk ci biir toog, nit mënu fee dugg ba di fi toog, te fii nit xaju fi. Abubakar Sadiq ne leen kasabta, ñun ñoo ngi nii, mënu leen ñu gis. Muy ñaar. Abubakar Sadiq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci poojam, dem ba mujj mu ñaq tooy xepp. Xam nga Abubakar Sadiq lan moo garaaw? Benn jaan moo bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare ko. Jaan bi di dox, di dox, ñëw ba bëgg gis yonent bi. Abubakar fi mu toog, pax bi fa la génne pour jaan bi mën a ñëw ci yonent bi. Abubakar toog, jaan bi ñëw di matt, di matt ba yegg si moom, matt Abubakar Sadiq. Abubakar toog fi mu toog, rus naa wax yonent bi ne ko daana ma matt. Yonent bi ngi nelaw, bugg koo yee. Yonent bi di nelaw, Abubakar di ñaq, dangar bi monte muy ñaq, dangar bi monte muy ñaq, dem ba mujj bi jékki-jékki Abubakar dem ba mun di ko supporté, ñaq bi toq ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yeewu ne ko lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko déedéet, dara la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko aha kay, am na lu xew. Ndeysaan, jërëjëf. Bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu xew, Abubakar ne ko nan de dafa am lu ma laal. Bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ko jugal, mu jug, jaan bi ne puqet génn, ne ko dama bëggoon ñëw ziyaar si la, waa ji dox sama diggante ak yow moo tax ma màtt ko. Wax nañu ni mag ñi ci la ñu jëlee secret bi lugg jaan, ba tey ku jaan màtt ñu lugg la. Abubakar Sadiq topp yonent bi, ànd ak moom, génn ci xunt ba, ànd ak moom, gunge ko ba ni mu duggee Madinatul Munawwara, ñu koy waye tala al badru alayna ba ila axiri, ba ni way ba jeexee, yonent bi dugg Madinatul Munawwara. Moo tax ba mu génn Makka di jooy génn Makka, Yàlla ne ko maa yaa ngi génn Makka, bëgg ko lool moo nekk sa xol, waaye Madinatul Munawwara ñoo lay teral ndax say soppe lañu. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegg na Madinatul Munawwara nag, ñu koy xëccoo, waa muhajirin, waa ansaar di xëccoo, ku nekk naan ci ñun lay dal, ku nekk naan ci ñun lay dal. Waaye Yàlla àtte na yonent bi ne man du may tànn fi may dal, gileem bee tànn fi may dal. Xanaa kon Yàlla mën a àtte. Yonent bi bu tànnoon rek mu compliqué, waaye gileem bay dox ba ci yàgg daal di góor, ñu ne kon fii de mën nañ ko def kër. Gileem bi doxaat ba ci yàgg guur, ñu ne kii mën nañ ko def jàkka. Noonu la mbir mi demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tabaxal ko kër, tabaxal ko jàkka, yonent bi nekk fa. Bis ñëw nag, Yàlla jox ko ndigal ne ko léegi nag foog tey nga jóge Makka jëm Medina, jóge Madinatul Munawwara duggaat Makka. Muy ba Yàlla wax ne qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Dëgg ñëw na ngir jare fi neen, te dëgg al haqqu ya'lu wala yu'la alayhi. Sëriñ Babacar Sy Malick dafa ni alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi fa munkarul xaq fi xusraani wa diini. Dafa ni gis nga dëgg, ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul, ñeenti dëgg amul, benn dëgg am. Dëgg bu dee dëgg te dëgg la rek, looy ragal ci wax ko wala dëgg ji dadul dëgg? Mbokk yi, ma laaj leen, ñaari dëgg am na? Ñaari benn dëgg moo am. Dëgg bi nga jàppee sa dëgg bopp, organiser ko ba mu duroog dëgg te du dëgg. Yàlla bu ko fa fekkee dëgg ko fay fekk déjjati ko, ndax dëgg moom alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Allahu huwa alxaq, alxaqu huwa Allah. Yàllaay dëgg te dëgg mooy Yàlla. Yàlla na mën a nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demaat Màkkatal Mukarrama, ndax namm na ko. Yonent bi départ jëm Màkka. Ku dégg ni Muhammad a ngi ñëw rek nga daw làqatu ji ne tey mu rey ñu. Mbooloo mi muy indi moom ak ni ñu ko mbugalee ba ni mu toll, xat-xat dañ ko def yëpp, yonent bu ñëwee tey ñu dee. Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, oh, moo mën a jéggale te mën a masla, waaye yonent bi moo am yërmande te bëgg xeetam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko génnee naa la Màkkatal Mukarrama, yóbbu la Madinatul Munawwara, ñoo la teral, waaye dinaa la dellawaat Màkka, mooy ajam ga. Waaye xoolal waa Màkka signé ak moom ba noppi ne ko mën nga aj si, waaye daal ne ko nag boo ñëwee duñ la ibbil kaaba gi, da ngay ñëw rek wër kaaba gi te delluwaat. Waa Màkka ñoo bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne d'accord. Ñu daal di jël lettre bi daal ne Muhammad, rasul gi bu nu ko gëmoon duñ la génnee Màkka, rasul gi da nga koy dindi. Yonent bi daal ne Abubakar, fu rasul gi yem, fan la rasul gi nekk? Abubakar ne ko duñ ko dindi, xalaatuñ ko. Mu ne leen dindi leen ko. Xoolal yonent bi, nabiyul ummi, jàngul, xamul sax turam nuñ ko bindee ak li Yàlla wàccee ci moom lépp. Mu ne leen déedéet, dindi leen ko rek. Xoolal ñu ñëw ba fi rasul bi nekk dindi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw Màkkatal Mukarrama, def ajam gu siiw googu noonu, génnee fa xërëm yépp. Xul jaa al xaq wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana zahuuqa. Dëgg ñëw na ngir jëre fi neen. Waaye xoolal Yàlla, xam nga Màkka lu tax mu doy waar?
Nee nañ asamaan baytul maamuur bi nga xam ne malaaka yi saa ñu xëyee 189 malaaka, 89 malaaka dinañu wàcc wër kaabatal mukarrama def seen aj delluwaat, te bu aj boo delloo dootoo dellu siwaat ba keroog buftu di wal. Moo tim kaaba gi di baytul maamuur. Kon Yàlla fonk na yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla da ko fonk ba wane ko ci kaaba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye la ko maam Serigne Touba wax mooy dëgg. Maam Seydil Hadji Malick dafa ne walay sa naf'un, du la jëriñ mukk, doo la jëriñ mukk, doo am sens ci yow mukk, doo am importance ci yow mukk, bila xubbin, cofeel gu àndul ak jëfe. Mu ne bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walay sa nafun ala xubbin, mu ne njëriñ doo am mukk ala xubbin, ci cofeel boo xam ne bila amalin, àndul ak jëfe. Mbokk, est-ce que dégg ngeen li ma wax? Nit Yàlla bi dafa ne walay sa nafun, njëriñ du am mukk ala xubbin, ci jëf, ci cofeel goo xam ne bila amalin, àndul ak jëfe. Bëgg naa la maa la raw te royoo ma, bëgg naa la maa la raw te jaralu ma la dee, bëgg naa la maa la raw te jaralu ma la toog xañ la say nelaw, bëgg naa la maa la raw te yégoo ma. Mbëggeel gi mbëggeelu lan la, mbokk yi? Nañ ko waxtaan. Ah, moo tax mu ne walay sa nafun, njëriñ du mën a am mukk. Ñu ne ko lu tax si? Mu ne bilaa xubbin, ci cofeel goo xam ni bilaa amalin, àndul ak jëfe. Ñu ne ko Seydil Haaji Maalik, nu ñuy def? Mu ne wataa bi an da ngay topp sunnatal Muxtaar, sunnay kanu tànn ka muy ab doomu Abdallah Jàkk Amina. Bu ko defee tax tani bi da nga yegg subhanahu wa taala. Waaye xoola Sëriñ Tuubaa li mu wax moom it, mu ne ee kaay ma wax la, àdduna du kër de, yaa ngi ko def kër, waaye àdduna yaa daarun li man la daara la. Àdduna mooy kër nga xam ne ñenn nga xam ne amul kër, ndax ku am kër day waajal ëllëgam. Mu ne laa déedéet, tastari, bul topp àdduna àdduna bi uxra yaa ba jënde ko sa këruk àllaaxira. Mu ne man baa a képp ku jël nuuran sa leer, mu ne yomal xiyaam bi du jaa nga jëndee ko lëndëm, mu ne yomal xiyaam di nga dekk fa sa yan damu nga rëcc. Mbokk yi, dégg ngeen li ma wax? Mu ne laa déedéet, Sëñ Tuubaa dafa ni laa déedéet, tastari, bul topp adduniya àdduna bi uxra yaa ba jëndee ko sa këru àllaaxira. Mu ne man baa a képp ku jël nuuran sa leer bi du jaaj nga jëndee ko lëndëm, mu ne yomal xiyaam di nga dekki fa sa yan damu nga rëcc. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Mbàkke, fu yiw dul doy loo fa yóbbu doyul. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yàlla nee na yomal xiyaam bis bi li muy xat, li muy tar, li muy gaaw, li muy yàgg, Yàlla nee na jaam yi su ma leen dajalee, xam nga lu may def? Damay taxaw rek ne ana xisbullah, ana ñaanoon nag Yàlla, ànd ak Sayyiduna Muhammad. Sama xeet bi ne barat jóg ànd ak yonent bi. Mu ne ana xisbu saytaan, ñaan ak iblis ne barat jóg. Yàlla nee na yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ñit yëpp maa ngi leen di àtte ci seen jiit. Nga gis nag ñu soppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne dërët jekku day dekki bëgg a julli, Yàlla ne ko déedéet, julli jeex na, julli yem na ci àdduna. Isfa saltu safa, laaj ma ma jox la nga ram, ma ramm loola. Yonent bi taxaw. Moo tax Yàlla, gis nga Yàlla, xam nga waa Màkka dañoo jékki-jékki ñëw ne ko yonent bi amoo dara, jirim nga. Yàlla daal di koy tontul: wa duhaa wa layli izaa sajaa maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, alam yajidka yatiman fa aawaa, wa wajadaka daallan fa hadaa, wajadaka ailan fa aghnaa, fa amal yatima fala taqhar, ma saa'ila fala tanhar, wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Yàlla subhanahu wa taala ne ko yomal xiyaam dinaa la jox nga taxaw buntu àjjana naan dugg leen, sa xeet di dugg ba nga ni ma doy na. Alam yajidka yatiman fa aawaa, yow Muhammad, ndax fekk ma waa Màkka umpale la, kenn xamu la, fa aawaa, ma feeñal la. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, man Yàlla subhanahu wa taala di sa borom dinaa la jox. Fa joxe safee nag bu ñëpp jaaxle ba ñëpp kenn ku nekk naan nafsi, comme ni ma ko waxee sànq, nga daw ci yonent Yàlla Ibrahim, mu ne nafsi, sama bakkan laa tal, ndax man Ibrahima alayhi salaam man la ñu sànni woon ca ba ca naaru ca naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ñu dem ci yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, mu ne man maa ngi woon ca biiru jën ba ak sama xeet, Yàlla da leen a xalat, da leen a alagoon. Ñu dem ci yonent Yàlla Musa alayhi salaam, mu ne Firawna maa ko la boroon ca géej gi, kon nafsi, sama xeet, sama bakkan laa tal. Yonent Yàlla Ibrahim moo naan bëret, gaa yi daw jëm ci moom. Ibrahima alayhi salaam ne gaa yi def leen ndànk nag, tey daal gis nga fii ko xam nga kan moo fi amee liwaawul hamdi? Gaa yi ne waaw. Mu ne leen sayyiduna Muhammad, borom kanam gu jekk gee, borom leer gee, borom taar gee, borom njañ ju gudd gee. Gis ngeen kee ngeen gis mu ne bëret, kee mooy sayyiduna Muhammad, moo fi amee kaddu tey, mooy rambu jaam ñi. Gaa yi daw jubali ci moom, moom yonent bi. Yonent bi ne bëret bëgg a julli, Yàlla ne ko sal tul tax sal laajal tux tax ma jox la, wasaltu sa fax nga rambu jaam ñi, ma rammu loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di rammu xeetam.
Benn par benn. Moo tax mu ne ana awalu naasi xurujan iza bu'istu. Ana man yonent bi, awalu naasi maay jaam bi nga xam ne yawmal xiyaam bu jaam ñëpp jàkkee, iza bu'istu maay jëkk a dekki taxaw. Abubakar dekki taxaw sama ginnaaw, Ousmane dekki taxaw sama ginnaaw, Ali ibn Affan dekki taxaw sama ginnaaw, Omar ibn Khattab dekki taxaw sama ginnaaw, ma taxaw ram ma sama xeet naan leen dugg leen. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moo tax yonent bi rek ay dëgg. Mbokk yi, yëg leen ni ku ngeen sopp ko dul yonent bi yàq ngeen ko. Mag ñi ñu fiy topp di leen sukkal ak di leen raamal, li ñu am yépp yonent bi leen ko may. Yàlla daa fonk yonent bi ba ku jaar ca moom mu jaar ci yow. Yàlla daa fonk yonent bi ba ku ko jàpp mu jàpp la. Waaye képp koo xam ne jël nga sa alal jaayante ko ci yonent bi joxe ko, Yàlla teral la. Man damay wax ni yenn ñàkk kersa yi dafa ëpp. Yenn ñàkk kersa yi ñu ñàkk kersa Yàlla te yëguñu ko dafa ëpp. Aha, xam nga ni ñun dañoo ñàkk kersa. Aha kay, dañoo ñàkk kersa mais yëguñu ko de. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Xam nga nan la ñu ñàkkee kersa? Léeg-léeg wax di nga ko wax mu jeexal ki ngay waxal, fekk boo ko waxee li nga koy wax mu woyof ci moom. Xam nga nan la ñu ñàkkee kersa? Yàlla subhanahu wa taala dafa ne xajuma ci jëmmi doomu aadama. Ñu ne ko Yàlla foo xaj? Mu ne ci xol. Ñu ne ko ci ban xol? Mu ne xol bu sell. Inna Allaha tawwabun yuhibbul mutatahhirin. Man Yàlla damaa sell, damaa bëgg xol bu sell. Yàlla nee na eh yow doomu aadama bi, xajuma sa jëmm ji, ci sa xol bi laa xaj, te waaye ci xol bu sell laa xaj. Yow nga jël sa xol bi def ci Paate, Moodu, Demba, Asan, koo ciy nax? Ah, am na lu ci dul dëgg de mbokk yi. Xol bu Yàlla xaj kan nga ci mën a def? Sa doom foo ko def? Seen di borom kër fa ngeen leen def? Ah, dañuy waxtaan rek. Ah, kon am na keneen ku nekk ci ginnaaw di dëggal te xamoo kan la, muy Yàlla, te ba tegewul ci moom. Moo tax bu fekkee Yàlla daf la bind ngay al insaan ya ci fàtte, loo defati delloo ko ci Yàlla. Li nitu Yàlla ba Sëriñ Si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ni jamono booy mooy Yàlla, neel Yàlla maa ngi lay mooy ci sama matadi, ndax ku mat du mooy. Mu ne booy mooy Yàlla, neel Yàlla maa ngi lay mooy ci sama matadi, ndax ku mat du mooy. Mbokk yi, moo tax Yàlla ni man damaa set, te ci xol bu set laa xaj. Yàlla subhanahu wa taala ni ci jëmm doomu aadama laa xaj. Déedéet, ci xol bu sell laa xaj. Xol boobu nag mbokk yi, xam ne lan moo koy dundal? Ah, tudd Yàlla. Laa ilaha illa Allah moo koy dundal. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Ala bi zikrillahi tatmaina alxulub. Yàlla nee na tudd Yàlla mooy dundal xol yi. Bëri na nit ku la romb gaaw a mer, gaaw a énervé, gaaw a yëg boppam, gaaw a xuloo, gaaw a gedd. Yooyu yëpp benn mbuusa koy dalal, muy xol. Xol boobu nag nee nañu tarbiyaam la ca gën mooy nga fexe ba ruux gi di màndi ci leeru Yàlla, mooy laa ilaha illa Allah. Nit dina la def lu war a jar sax nga jam ko, xam nga jam wala rendi. Yàlla fees doll sa xel, sa xol, ba nit ñi naan mais kii xanaa fa dof. Fekk Yàlla ji fees sa xol moo tax gisoo nit, Yàlla ngay gis, ndax ñun def yëpp ay représentant Yàlla lañ ci kaw suuf. Moo tax léeg-léeg nga gis nit, Yàlla subhanahu wa taala nee na ala bi zikril ilahi tatmaina al xulub. Tudd Yàlla mooy dundal xol. Nitu Yàlla ba wax ni zikrul ilahi lil xulubi xuutu, in lam taish bihi fa hiya tamuutu. Ayu xulubukum bi zikril ilahi fi kulli waqtin ay ya ibadallahi. Zikrul ilahi sulamun liraqi li xadratil xayyi azimil baaqi. Nitu Yàlla bi dafa toog ba ci yàgg mu ne zikrul ilahi, tudd Yàlla, lil xulubi, ñeel xol bi koy tudd, mu ne xuutu da koy dundal. Mu ne fa in lam taxis bi, su fekkee nekkoo di tudd Yàlla, fa hiya tamuutu, dee nga bu yàgg. Da ngay dox rek waaye yëgoo ko, waaye néew buy dox nga, gaaw a mer, gaaw a énervé, gaaw a yëg sa bopp, gaaw a gedd, tension, diabète, cardiaque, jékki-jékki ñu ne tëdd na feebar, nga ñibbi wuy ji sa borom, ñu ñaanal la. Kon Yàlla mooy xaj ci jëmmi doomu aadama nga gudd fan, parce que Yàlla ku mu xaj sa xol nga dalal lépp. Moo tax Yàlla ne ci xol bu sell laa xaj. Moo tax nitu Yàlla ba wax ni zikrul ilahi, tudd Yàlla, sullamun li raqi, mooy esel bi nga xam ne nitu Yàlla yi ñu topp yaakaar leen ca la nu jaar jëm ca Yàlla subhanahu wa taala. Sullamun mooy esel bi nga xam ne raqi ca la jaay jaam jaamu Yàlla yak góoru Yàlla yi jaar jëm fan xaradatul xay, xadara Yàlla bu sell ba, al azim ba Yàlla màggal. Nga xam ne bëri na ku toog fii naan la xadara Yàlla ba yeggul sax, waxuma benneelu asamaan, waaye tojul sax fii ci alamu dunyawiya bay xam lay xew ci asamaan. Am na nitu Yàlla yoo xam ne fukk timis jotee, guddi jot 9 heures, seen ruux yi dem nañ ci alamul arwaax, ñuy fekkee ci xadara Yàlla ba ñëw di rendre compte jaam ñi. Xam nga dafa am lu doy waar loo xam boo ko waxee nit mu jeexal ko, te Yàlla mën na ko maye ba tey. Moo tax nitu Yàlla ba wax ni zikrul ilahi ayu xulubukum, ey sama xaritu xol bi, ayu xulubukum, ey yow sama xaritu xol, ayu xulubukum bi zikril ilahi, maa ngi lay tegtal di la digal ngay tudd Yàlla. Mu mel dañ ne ko ndax tudd Yàlla dafa am heure?
Wala waxtu wala seconde? Mu ne déedéet, fii kulli waxtin. Mu ne seconde, fracture de seconde bu jàll, mu ne na sa xel dem ci Yàlla nga tudd ko. Benn heure bu jàll, na sa xol dem ci Yàlla nga tudd ko. Minute bu jàll, mu ne na nga ko delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ahyu qulubukum bi zikril ilahi fi kulli waqtin ay ya ibadallahi. Mbokk yi, Yàlla nee na man ci xol bu sell laa xaj, xajuma ci jëmmi doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni xoola suuf ni mu doyee waar. Suuf day jékki-jékki ne la: "Eh yow doomu aadama, déggoo ko de, yaa ngi dox ci sama kaw, yaa ngi koy taqal, yaa ngi dox ci sama kaw, yaa ngi koy tilimal, yaa ngi tabax ci sama kaw, mbooleem luy tilim yaa ngi koy def ci sama kaw, mbooleem caaxaan yaa ngi koy def sama kaw. Waaye da ngaa xamul ne fiihaa xalaqnaakum, xanaa xamoo ne ci man lañ la bindee. Fiihaa xalaqnaakum, ci man lañ la bindee. Fiihaa nu'iidukum, ci man nga jógee. Fiihaa nuxrijukum, bés boo génnee àdduna ci man lañ lay dellu si waat, taaratan uxraa, ci man ngay seeywaat ba delluwaat doon yax." Kon ndekete doomu aadama jëmm ji suuf suy dox la. Ah, ndekete Pam Mbengue mi dox, suuf siy dox la. Kon kan mooy nit? Ndekete al insaniya bu ko Yàlla di wax du jëmm ji, parce que jëmm ji suuf siy dox la. Yàlla nee na: "E yow doomu aadama, damaa wéet ak yow foo xam ne médecin bi li muy xarañ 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 xam-xamam yeggu fa ci ni boo dundoo ndax da ngay dee wala da ngay dund wala nangami at ngay dund wala nangami am ci alal. Yàlla nee na loolu sama programme la. Yàlla nee na loolu maa ko programmé. Médecin bi xam nga lan la mën, nga dem ba yegg ci war a juddu, mu def ay pexe, yaakaar yërmande Yàlla sunu borom, nga doog a juddu. Yàlla nee na loolu lépp sama programme la, man Yàlla maa ko amee. Yàlla nee na médecin bi, Yàlla nee na man Yàlla maa wéet ak yow sa biiru yaay, biir ba tàng lool, xat lool, tuuti lool, waaye mu yaatu lool ci yow. Yàlla nee na léeg-léeg nit juddu, ñu ne lii ànd la, ñu ne dañ ko sànni. Ànd boobu noonu, Yàlla nee na moom laa la defoon sa biiru yaay, nga nekk ci biir ànd bi, nekk benn mbuus. Léeg-léeg yaa sa yaay lekk doomoo daa, ma soppi ko meew nga ciy dund. Léeg-léeg sa yaay lekk ceebu jën, ma soppi ko meew nga ciy dund. Léeg-léeg sa yaay lekk lekk bu sa yaay mën a lekk, Yàlla nee na lekk googu dama koy transformé def ko meew nga ciy dund. Lu tax? Yàlla nee na maa la fa fekk man dong di la jox sa wërsëg, kenn fekku la fa. Yàlla nee na bis ñëw nga war a juddu, ma xam ne su ma jëloon sama yërmande, su ma ko rooful ci yow, doo juddu. Yàlla nee na ma roof sama yërmande, jël say tànk yóbbu sa kaw, jël sa bopp jiital ci suuf, su ma sabilee saraxul nga juddu ci sama yërmande, man Yàlla sama kattan. Yàlla nee na yem ma fa ak yow de, nga juddu. Bis bi nga juddoo, ñi nga fekk di reetaan ndax dañoo bég lool, ngay jooy. Ah, maa ngi koy wax ci dëj bu ma am bu yàggul ci sama goro bi génn àdduna, bi may def waxtaan bi, ma ne doomu aadama dafa war a góorgóorlu ba ñaari jooy buñ ko séq, ñaari jooy, ñaari jooy buñ ko séq. Ma ne ñaari jooy yi mooy ban? Da nga judd, ñi nga fekk si di jooy, ñi nga fekk si, da nga leen a fekk si ñuy jooy ndax bég, yow ngay jooy ñuy reetaan, da ngaa juddu rek di jooy. Ñi nga fekk si kontaan lool, naan soxna si mucc na, ñu ne waaw, mbaa sonnul, ñu ne waaw, Yàlla na dund tam ndey ak baay, ñu ne amiin. Yow nga judd di jooy. Lu tax? Parce que monde ba nga jógee dafa xatoon ci yow te lëndëm lool. Monde bi nga ñëw mii na goo ko, moo tax. Yàlla ne na ma wéet ak yow, signé ak yow benn protocole nag boo xam ne dañ ko signé ba d'accord ci. Liir bu judd nu muy def? Day judd rek ngëpp ay loxoom. Mbokk yi, ma laaj leen, soxna yi, ma laaj leen, ngeen baal ma, ndax am na benn liir bu ngeen mës a gis mu juddu rek tàllal ay loxoom nii? Bu ngeen ko gisee ngeen wax ma. Mës ngeen gis liir bu juddu tàllal ay loxoom? Soxna yi, am na? Bu amee ngeen baal ma, ngeen wax ma. Amul benn liir buy juddu ci gane àdduna te ngëbul ay loxoom. Xam nga loolu mooy lan? Shahada yi nga xam ne moom la Yàlla gàll ci sa loos bi nga war ko judduwaale: ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqaami salat, itai zakat, samu ramadan, hajju baytullahil haram man istata'a ilayhi sabil. Moo tax sa ñaari loxo yëpp ngay ngëb. Mooy protocole bi nga d'accord ak sa borom sa biiru yaay, doo ko judd ci àdduna. Yàlla nee na fa ma weet ak yow, li muy xat xat xat, li muy tàng tàng tàng, nga juddu, ànd bi nee na ñu war ma daal de daal ni li de ànd la, nañ ko sànni ci suuf si, dem gas ba mu xóot suul. Ànd bi ne la: "Ah d'accord, maa la doon suturaal, maa àndoon ak yow sa biiru yaay, loo ma sa lekk maa la fa nekk di la ko niital. Li may xat tuuti nekk bul nekk nen ci biir, nga nekk ci sama biir, maa nekkoon sa wéttal. Tey nga gane si àdduna, ñu xañ ma la, maa ngi lay xaar ci suuf ndax di nga dellu siwaat ñu àndaat ma ak yow." Yàlla nee na ba tey baale bàyyeegu ma la. Yow doomu aadama nga dëgër bopp. Yàlla siñanteeg yow benn protocole boo xam ne li tax nga ngëb sa loxo yi, xamal la Yàlla sant. Bi ginnaaw bi nga ne ashhadu an la ilaha illallah, maa ngi seede dëggal gëm ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ko dul Yàlla.
Anna Muhammadan rasulullah, Muhammad jaamu Yàlla la, ndawu Yàlla la. Iqaami salat, Yàlla maa ngi lay waatal ne la dinaa taxawal julli juróom, maa la ko wax de te dinaa ko def, mooy wàcc di ko def. Itaay zakat, Yàlla su ma amee alal te Yàlla barkeel ko dinaa génn.